Ponk boo xamee ni bëgg naa ñu dalaat ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi nga xamee ni bëgg nañu yëngalaat dossier bi ngir artewaat ko. Yooyu rek laaj bi ci njëkk samp, ay gàllankoor yu ñuy wéy di teg ci kaw Ousmane Sonko la wala ban jàngat nga am ci li nga xamante ni?
Waaw, parce que Ousmane Sonko moom dafa delloo woon recours boo xam ne moom la laajoon ne àtte biñ ko àtte neexu ko.
D'accord.
Àtte bi d'accordu ci. Kon mënoon nañ koo àtte ca bees bees boobu, parce que ñoom heure bu ñu bëggee, muy dossier Mame Mbaye Niang, muy beneen dossier boo xam ne dossier Adji Sarr, téeméeri dossier def nañ fa ay at, ay juróomi at, ñoo xam ne dañ leen tëj sans raison, nii benn inculpation boo xam ne dañ lay génnee ne la defoo dara. Détenu politique yi, kan lañ ci génne ne la dafa def dara? Dañ lay relâcher rek nga dem.
D'accord, voilà.
Mais am na ci yoo xam ne tey bu ñu taxawee ne Ousmane Sonko moom déposé woon na recours, léegi lañ koy attewaat, mooy mais élection do
Dëgg la.
parce que nit ñi, élection bu Ousmane Sonko bokkul, nit ñi bëgguñu ko. Parce que moment bi mbër mi fi nekk, sénégalais xamuñ ko te wóoruñ ko. Donc nan la ñu mën a jëlee kenn bëgg ko imposer nit ñi ay cakat, kii lañ fiy teg, kii déjà def nañ ko ni muy président, gis nañ ko France muy dugg ak a dégg di génne di jaabaa jonge di dem ak a ñëw. Kon li ma la wax du dañ, kenn lañ fi imposer ne kii lañ fiy dëkk, kii moo fiy nekk. Parce que tant que Ousmane Sonko mi ngi fiy nekk, seen xel du dal, parce que fañ jëm ak moom mooy dëgg te bëgguñu dëgg googu.
Ndeysaan, dëgg la. Loolu jàngat bu am solo la, waaye ndax dina baax ci image u Sénégal fi ñu jot a jaar ci dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko, ñi ci jot a ñàkk seen bakkan, ñi ci jot a yàqule ak yooyu, tey ñu bëgg ko andiwaat, ndax loolu du taalaat réew mi?
Malheureusement lii moo fi nekk, lii ñëpp gis nañ ko, dem nañ ba comprendre jeu bi, parce que am na ñoo xam ne tey bëgguñu woon Ousmane Sonko, communication neexu leen, liñ naan dëgg du neex. Dañ ko da ngay gis parfois taasukat yi woy yi di ko wax, mu mel ni genre ngéwél la wala genre wax boo xam ne wax bu banaan la, mais dëgg du neex. Parce que dëggam yooyu mu doon génnee di leen ko wax, ñëpp dem nañ ba rejoindre ko, xam ne kii kat ci dëgg la nekk. Mi ngi mel tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy taxaw di woote, ay mbokkam ñoo ko xeex, ñoo ko génnee fa mu nekkoon, mu dem feneen uti refuge, mais mujjantal gi ñëpp moom la ñuy topp. Te Ousmane Sonko incha allah rabbi ñëpp moom la ñuy mujj topp.
Moom Ousmane Sonko.
Dina metti lool nag, dina tar, waaye yoon bu mu jëm bëri na kàmb-kàmb, waaye dina mujj egg ci yoonam. Mais nii nii lépp dañ koo bëgg a lëndëmal. Man maa la wax loolu, gisaguma sama kàddu yii dara ci kàttanu Yàlla du ko teggi.
Dëgg la, mais su ma déggee yoon bi mu jëm bëri na ay ndëgg sërëx, kon ndëgg sërëx yi ba léegi des na.
Ndëgg sërëx yi depuis 2021 dama ne aale li ma leen wax ci kàttanu Yàlla du may wax wax boo xamante ni dama ko wax sama coobare boobu, waaye ndëgg sërëx yi lañ fi dellu teg ba tey moo waral tey Maître Ciré Clédor Ly taxaw, yaa ngi dégg Ayib dafa taxaw, ñu ne leen doo fi dugg. Làmbi golo bi lan la?
D'accord,
Làmbi golo bi lan la? Mais il ne faut pas chercher de midi à 14 heures, jarul wër.
mais ay stratégie yu ñuy teg la.
C'est pas amul stratégie fii nii. Gis nga li ñu war a def ñëpp xam nañ ko. Ousmane Sonko li mu war a jot ñëpp xam nañ ko, fi mu war a dem xam nañ ko, li mu war a doon ci réew mi mu président de la République xam nañ ko, mais dañ koy bañ. Te xam nañ ni Sénégal yi Ousmane Sonko la ñuy topp à 100%, waxuma la à 99 wala 95,5, mais à 100% lañ koy topp. Parce que jàmmi Ousmane Sonko ak nekk Ousmane Sonko ci réew mi mooy tax redressement am. Mais leneen luñ fi tegaat lu dul lii, liñ doon dund dinañ dund pire que loolu, triple loolu la ñuy dund. Parce que déjà réew mi ni muy dundee nii, réew muy sooxe la ci partout, ci wàllu économie, ci wàllu lépp. Réew mi léegi lépp a taxaw, lépp a taxaw, dara doxul. Muy nit ñi war a ñëw, muy nit ñi war a indi seen bagage, muy nit ku war a investir Sénégal sax léegi ñëwatoo. Parce que da ngay ragal ne loo fi investir da nga koy perte, parce que dëkk boo xam ne coowoo ngi fi, kenn du indi sa alal, du indi risque, du ko fi def di ko ñàkk. Moo tax Sénégal léegi lépp a taxaw, xaalis duggatul, dara dematul.
Ñu dëgmal élection 2024, gis nañu candidat yi annoncé wu ni dañuy bokk ci jongante bi, ku ci mel ni le président Bougane Gueye Dany. Keroog ñu ngi ko doon investir ca place de l'Obélisque, gis nañu mbooloo mu takku ma nga xamante ni tamit wuy woon nañu ko ci barab boobu. Ndax moom Bougane yi tamit xel du tey ci élection yi nga xam moom la ñu dëgmal.
Parce que dama lay wax ne Bougane profil bu baax la pour dem élection, mais Bougane ay mbiram dafa dese à tout moment bu demee élection. Dama bëgg nga bàyyi xel li ma xam ma looy seetlu. Heure bu jëmee jub élection ñu teg ko lu tee mu dem, wala loo xam ne kàmb lay.
Moom dañu ko yeb moom Bougane Gueye Dany.
Waaw, moom mbilim lacc ñu ne ko toogal ci suuf, taj teg ko ne ko à jeune toogal. À chaque fois am na mbooloo dugg na ci réew mi, xam na fan mooy metti, mais À chaque fois bu élection jotee dinañ ko teg fitna bu teemu dem.
Damay dégg ñu di ko tooñ moom Bougane Gueye Dany di wax ni xam na problème mu Sénégal yi waaye saafara bi la amul.
Waaw, mooy médecin boo xamante ni mën naa liggéey te amul benn matériel.
Ndeysaan.
Matériel bi mooy li mu mën a faj ci Sénégal bari na, mais mayuñ ko bunt fu mu traversé bunt boobu bay génn, bay féex, mayuñu ko mu féex moom.
Mais ndax bu ñu ko bàyyee mu bokk xel du tey ci Bougane Gueye parce que gis nañu ko it tamit.
Bougane moom awma benn nattable ci moom ne moom sénégalais yi bëgg nañ ko, moom tam am na affection ci sénégalais yi te li muy wax tam dëgg la ci moom. Mais à tout moment mu taxaw moom tam dañ ko tegal ay obstacle yoo xam ne ay barrage yu ko teree mën a jéggi loolu dem. Mennum seul Ousmane Sonko moo leen jaaxal, moo tax ñu ne ko ciix jàpp, mais Bougane pour ñoom du kaa.
Seen sa dëkkandoo
Ñoom seen kaa yépp Ousmane Sonko la.
Sa dëkkandoo yi tamit ñoom investir nañ seen mbër mi di Amadou Ba. Ñoom keroog ñoom i tamit am na ab jano boo xam ña ngi ko doon def seen biir ngir seen mbër moom.
Waaw, dañuy investissement Amadou Ba moom mooy yàq xaalis la, parce que déjà parcelle moom boo ko mënta gagné, ñun ñëpp sénégalais yi xam nañ loolu, parce que benn Amadou amul profil président de la République.
Amadou Ba ak fi mu jaar yëpp.
Non, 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 politique dañ koy mën tamit. Nit ñi il faut nga approcher leen pour ngeen laaj leen réew. Macky Sall lu mu gàtt gàtt am na fu mu jaar. Macky Sall xam nañ ko ak Ablaye Wade.
Effectivement.
Macky Sall c'est quelqu'un bi nga xamante ni ku xam politique la.
Te dafa maîtriser Sénégal.
Ku xam fu muy jaar, dafa maîtriser Sénégal, jaar na ci metti metti ci tunnel yi. Donc bu ñëwee ba laaj réew mi ba dem benn mois, réew mi ñëpp doyal jël ko jalax ko. Xam Macky Sall réew mi dañ ko koo jalax.
Faj mer lañu ko defee nga bëgg wax.
Waa kay, léegi jalax boobu ñu ko jalax moo waral tey lii am tey nii. Te jalax boobu lépp luñ la jalax bu ko borom soxla yi da koy foqatiwaat ci yow.
D'accord. Bassirou Diomaye bi nga xamee ne fichier boobu nga xamante ne mooy numéro 111 bi jamono ji mi ngi lëmbe Sénégal. Gis nañu ci wàllu parrainage yi jeunesse bi ni ñu génnee ñoom itamit sol seen ay dàll dugg ci biir askan wi waxtaan ak ñoom ngir ñu parrainer ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye. Loolu it bëgg nañu rek nga ñëwaat ñu ci ab tënk.
Waaw, ba loolu moom stratégie boo xam ne bu baax la, bu rafet la, mais am na ci loo xam ne ba tey dañuy tere loolu dem, parce que affaire Bassirou Diomaye tam ñu ngi doon am loo xam ne dinañ ko tegaat ci kanam, di ngeen gis li may wax. Ndëgg sërëx yi, obstacle yi ba tey mu ngi taxaw.
Non, boobu léegi yaa ngi insister ci dëgg sërëx.
Waaw, mais Ali, ba may wax loolu ba tey dara dindiwul samay kàddu. Wax ma lan moo dindi li may wax.
Effectivement loolu am na.
DGE bi tey, juge Sabassy Faye tey, juge bi nga xam ne moom moo délibéré tout récemment. Mais loolu yëpp ndëgg sërëx la ak obstacle yoo xam ne barrage yu teree Ousmane Sonko dem wala keneen dem la. Xam nga Bassirou Diomaye Faye tey parrainé nañ ko, nit ñi taxaw nañ, 111 baa ngi dox, lépp a ngi dox, lépp a ngi tolloo. Mais bu demee ba tollu du mu war a dem, dañ naan ko doo jàll, dañuy jël leneen teg ko ci kawam.
Jaay doole daal.
Waaw, mais loolu rek a fi nekk, parce que Barth sax loolu lañ ko def nii tout récemment. Khalifa moom tëdd na nelaw, dem na au lit bu yàgg. Est-ce que déggati nga Khalifa Sall bu wax?
Acca bi ngi doon. Waaw, gëj naa ko dégg, namm naa ko lool moom Khalifa Ababacar.
Karim nee woon naa leen day ñëw, ñoom di leen yëkkati, mais Karim amul intérêt pour mu ñëw. Bu ñëwee fii amul dara lu mu fi mën a récolter, parce que kii sème récolte, mais il n'a rien semé pour récolter quelque chose.
Karim Wade.
Ah, mais wax ma lan la fi Karim doxalagum, lan la fi di waxeegum ak sénégalais, lan la fi teg comme projet ba tax ñu koy topp.
C'est que moom la. Effectivement, parce que Karim ba mu demee ba léegi vocal bi gën a ndaw sax def ko.
Waaw, mais Karim ñëwam du intérêt, parce que man dooma jalax génne ba pare xëy bëgg ma ñëwaat.
Effectivement loolu.
Nit boo ma demee ba génne ma, bu may ñëwaat da nga am loo xam ne fa laay ñëwee en tant que sénégalais.
D'accord.
Donc am na ci yoo xam ne nit doo ko jalax génne ko ñëw bëgg koo yootalaat mu ñëw. Moom bu ñëwee sax dina mel ni ko amul bopp wala xamul moom lan mooy ambition, lan la bëgg.
Du xam fu muy taxawee réew mi la ko.
Du xam fu muy taxawee, parce que sénégalais heure bi Ousmane Sonko dong la ñuy topp, pro la ñuy topp.
Ah, gisatuñ déggatuñu.
Gisuñu dégguñu, moom rek la ñuy topp, topp ñu kenn. Waa beneen boor bi nag loolu moo leen jaaxal.
D'accord. Loolu am na solo waaye tey yaay booy am na ñoo xamante ne ñu ngi ñuy sëkkatal yàkkamti loolu yi tamit ne nga ñëw ci wàllu mystique ndax saa su ne gis nañu révélation yi nga fiy bàyyi waaye ñi nga xam ñi ngi jëflante ak yow retour yi tamit dañu koy amaat ñuy am mbégte bu baax ak contentement ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne yaa ngi koy def ak sénégalais yi fépp fu ñu mënti nekk ci àdduna bi waaye ci tey ci wàllu mystique rek yaay ñu dugg foofu.
Waa aalu ci wàllu mystique bi dama leen ñëwal ci côté sangati, parce que nag am na sarax yoo xam ne jotoon naa leen ko jox ci côté liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def, mu nekk liggéey bu mucc ayib nag, lu nit ñi bëgg di ko topp di ko laaj, muy sangati, muy côté jaaro bi, muy côté boo xam ne Côté mystique Ali, côté sangat yi bëri na alxuraan, ci côté lasara bëri na tam côté sunguf, parce que dañuy liggéey ci côté sunguf te Ali nattable woon ne sunguf dafa gaaw a jàpp. Gis ngeen retour yi ak niñ may wooyee fii su ma jógee.
Effectivement.
Ñi may demandé ci côté service commercial bi, te sama numéro boo leen ko soxlaa rek mooy numéro bi nekk ci écritel ci télé bi ngeen di seetaan, sama numéro moo fi nekk.
Ci moo affiché noonu
Ali lii dafay dox ci korte.
Bii
ci korte ak rab, day dox ci korte ak rab ak liggéey bu bon ak cat daf ciy dox. Lii ma téye nii.
Li nga téye nii.
Li ngay gis nii lu mu tuut tuuti, boo ci defee nii, bu dee da nga am rab, boo ci sangoo, booy tëdd guddi wala nga laal tuuti ndox raayoo, boo tëddee di nga xam ndax am nga rab wala amoo.
Mooy bi nga
Dina la lii ma la wax nii, lii nga gis ni ñu téye.
Macha Allah.
Du nekk loo xam ne luy neen. Bu dee da nga am làmmiñ bu bon bu la topp wala nit dalaa def lu bon, day wàcc sa yaram, amul lu ñuy laam-laamee.
D'accord, am na solo.
Lii nii tamit dafay dox ci côté seytaane, bët bu aay, làmmiñ bu aay, mooy njëgteef. Kii bu amee foo xam ne dafa nekk, am na garab yu ñu ko mën a boole mu doon suur, mais bi ñuy sangoo la. Bu amee fu mu nekk, ku xam dara du fa dugg.
Ku ñuy tooñ maanaam.
Waaw, ku ñuy tooñ. Xam nga dañuy wodd wax yi rek mu gën a rafet. Comme ci loolu la ñu xam. Ku ñuy tooñ du fa dugg, te boo ko sangoo du la bëgg, te du ngeen nekk ci benn bërëb, bu ngeen fa nekkee mu abal la.
Mu abal la bàyyi.
Bu dee da nga am rab bu bon tamit, am na noo xam ne noonu ngay sékke ak nit ñi, wala muy manifesté wu, wala muy tëj sa côté buntu wërsëg, parce que am na ñoo xam ne dañ naan cat, dañ naan rab. Ñenn ñi côté xalaat ak stress bu manifesté ci ñoom rab la ñuy wax, mais am na ñoo xam ne rab moo leen tënk ci côté seen relation, ci côté seen liggéey, ci côté lëndëm lëndëm bi nga xam ne ñu ngi ko amee sa côté buntu wërsëg ba seen wér-gu-yaram, rab daf koy def. Lii da koy dox. Lii aale day dox ci côté buntu wërsëg, ci ubbeeku ubbeeku. Dañ koy boole ak suukar ak xorom, dañ koy boole tam ak suufu jàkka, comme niñ koy xaatimee ci alxuraan, noonu lañ koy defee ci côté sunguf.
Ci côté sunguf.
Bañul douche loo ci laal. Xam nga suukar ak xorom nit mën koo ñàkk a lekk. Kuy dund ku ne danga koy ñam.
Dëgg la.
Donc dañ ko ciy boole, te loo ñam mu di suukar wala xorom day neex. Donc boo ko sangoo, yaram bi noonu lay mel. Lii dafay dox ci côté seytaane, côté rab tamit bii, côté rab, côté yàqu-yàqu, côté li nga xam ne nga aal sunguf si tey am na boo ko laalee, boo gëjoon nelaw, am insomnie, am na seytaane moo leen def noonu, du ñu nelaw guddi. Boo koy laal tey rek, am na sama benn xale bu ma ko jox, mu ne ma: "Maman, damaa gëj a nelaw." Boo ko sangoo, boo gëjoon nelaw, booy tëdd di départ. Parce que yenn yi du stress, du dara. Parfois ñu ne la da nga anémie wala da nga am stress, fekk li nekk ci yow lu lëndëm wala liggéey bu bon bu la jàppee dëgg-dëgg, boo tëddee doo nelaw.
D'accord.
Moom lii dañ koy boole ak jaaro bi nga xamante ni moom la ñuy def, boole ko ak xaatim yoo xam ne day dox ci côté korte, ci côté ubbeeku ubbeeku wërsëg, côté yàqu-yàqu, rab, jinne, seytaane, liggéey bu bon, lépp loo xam ne ci lu bon lay dox, daf koy faj ci côté alxuraan ak côté sunguf. Ci limal limal nii dañ koy bind ci côté lasaraar, ci côté alxuraan. Jaaro bi tam dafa ànd ak côté yëkkatiku, muy dangaa bëgg am liggéey bu mucc ayib, muy dangaa nar a tukki, wala dangaa nekk ci bërëb boo xam ne da ngay xëccoo, wala da nga nekk ci bërëb boo xam ne da nga ci bëgg a yëkkatiku, ñëpp gis la, dina def bayre, dina def tam sa côté alal, loo ci yor mu toog, parce que am na ñoo xam ne sunguf tam da koy def, loo yor mu dem, loxo bu ruus lay doon, loo yor day mel ni comme ngelaw a koy yóbbu. Kon am na ci loo xam ne buñ koy wax du jeex ci côté xam-xam, ci côté sarax yépp. Am na ci loo xam ne ci soxla yi may wax, sarax bi tam da koy dox. Ñu bañ a guddal parce que am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi may xaar pour émission bi jeex ñu mën ma jot. Kon nañ ko yemale foofu aala bu beneen yoon ma dikkal leen ci côté sarax. Mais jaaro bi ku ko soxla rek, boo ma wooyee dans 4 jours ñu jox la ko, muy fii muy bitim réew. Boo amee GP, waaw, boo amee GP dinañ la ko jox. Jaaro bu mucc ay mooy jaaro bi ngeen di gis noonu ci écran bi, am na couleur yépp, lu ci waay bëgg rek danañ la ko defal ci cat, ci làmmiñ, ci ubbeeku ubbeeku, ci côté wërsëg. Jaaro yi moom ngay gis noonu ci ginnaaw aali, moom la ñuy dawal noonu. Kon ku ko soxla rek, boo ñu ooyee ci kàttanu Yàlla di nga defal, dañ la defal loo xam ne lu mucc ayib ci côté baatin, ci côté cumbukaay, muy sangat, parce que nag ku sangul daañ la sang, képp koo xam ne saraxewul daañ la saraxal.
Dëgg naa.
Kon nekk leen ci seen bopp bala ñoo nekk ci yéen, parce que réew mi fi mu nekk nii dafa taggatémbe, réew mi dafa yëngu, parce que boo nekkul ci sa bopp rek ñu nekk ci yow.
Macha Allah, loolu am na solo, maman Aïssatou Penda ah.